Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Mbokki téléspectateurs yi Lumbel Kelly TV, yéen a ngi fii ci daaray Seexul Xadim ji nekk fii ci Mbàkke. Tey jii nag àjjuma la, tombeel 3 fan ci weeru diggu Tabaski, tombeel 3 fan ci weeru tubaab, tubaab di ko wax le 3 juin 2022. Liggéey bii nag, ginnaaw bi nga xam ne tàmbali nañ ko ci ndigalul Cheikh Ibrahima Fall, Serigne Cheikh Jëmb Fall, bi Yàlla attee mu dem dëkkaale jeeg maam Cheikh Ibrahima Fall, ki ko fi wutu Sëñ Amdi Fall Modou Mbenda, di wéyal liggéey bi. Ginnaaw bi liggéeyub koor gi jàllee, ñu woote waat ko nag, ubbiwaat liggéey bi ci gaaw bi nu weesu. Boobaak tey nag ñu ngi doxal. Tey la tolloog 7 fan biñ ko woote waateeg tey ginnaaw koor gi. Àjjuma nag tey jii dañuy mool. Mool yi nag moom mooy liggéey bâtiment bi. Gis nga ñetti bâtiment la, ñaar ñoo nekk ci wet gi, benn nekk ci digg bi, benn bu ci ne day am mbaar nag, mbaar moo xam ne 20 mètres sur 30 mètres dana ko yaatoo. Loolu nag la ñuy moolal. Mool yi ay ordu lay doon ak ay mool simple yoo xam ne moom la ñuy liggéey liggéey bi. Tey nag gaa yaa ngi ci àjjuma nag, mbooloo mi day yokk. Gis nga 10h30 moo jot fii ci daara Seexul Xadim. Liggéey baa ngi avancé, Baay Faal yaa ngi mool. Yeneen ko ànd ak Serigne Djili Fall, jëwriñu waar wi, moo ngi toog nii di assister liggéey bi, moom mi nga xam ne mooy jëwriñu liggéey bi. Lépp lu jëm ci waar wi, moom mii moo koy taxaw, Serigne Djili Fall. Ki leen di baaxee nag xibaar yi ngir bañ dara ump leen fii ci liggéey bi mooy seen reporter sans frontières, Ndongo Fall Diouf, télévision Lumbel Kelly TV, moom fa Diop Daaru. Xibaar yi nag, xibaar yi suba gi la, 10h30, danañ leen ko toppal ba ngoon ak jàmm. Lépp lu fi ruuse rek danañ leen ko baaxee. Dugg ci biir waar wi, secteur bu ne ñu xool na muy doxee, ñu baaxee leen ko ci télévision Lumbel Kelly TV. Kon ba ci kanam rek, bokki tali bi. Mool yaa ngi nii, ak rang lañ koy def. Suñu tàppee ba pare, ñi nga xam ne ñoo sës ci rang bi ñooy jël brique boobu mu dem. Ñiy gaase fii la ñuy nekk. Kii mooy Mor Mbaye, mooy donoy maam Ali Mbaye mi nga xam ne sëriñ bi da koy jëlee ba mbos mu ñëw di soññi Baye Fall yi ci xiinam yi mu yor, di ca sant Cheikh Ibrahima Fall. Moo ngi bàkk naan murit bu ndaw yab na ndigal. Xiin yi Cheikh Ibra Fall moo ngi fendi, waaye Cheikh Modou Moustapha Fall nee na mu ndaw mi moom maa ko ci dolli, ndax dama bëgg bu waar wi jógee rek muy soññi murit yi, góor yi, jigéen ñi. Boo waar wi tëddaatee, ñu tëralaat xiin yi ba waar wi jógaat. Cheikh Modou Moustapha Fall moo wax loolu. Sëriñ Djili Fall mi jëriñu waar wi moo ngi nii di assisté liggéey bi, di ko taxaw ànd ak Baye Fall yëpp. Gis nga ko nii. Xoolal jalu xeer yu mag moo nekkoon fii, muy jalu xeer boo xam ne camion bu mag moo ko fi wàcce. Sëñ bi waa kay, ndaw yaram, ndaw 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 ndaw, ñoo ngi ziar baax. Ana sëñ bi? Jërëjëf ndaw, ñu ngi ziar baax. Jërëjëf ndaw. Gis nga ko nii, yéen a ngi ci waar wi nii. Waa sëñ bi, mu mel ni yow yaay sëriñ Mbay Ndaw moom sëñ Amdi Ndaw.
Mbay Ndaw. Waaw, moom Baye Cheikh Ndaw.
Moom Baye Cheikh Ndaw. Tey nag àjjuma la.
Waaw.
Nga ñëw ci liggéey bi.
Waaw.
Xanaa Ndaw yaaram loo nuy dolli ci kàddu yu barkeelu rek ngir jëmi Baye Cheikh Ndaw mu baax.
Xanaa sant maam Cheikh Fall rek.
Waaw.
Moom mi nga xam ne moo ñu sàkkal lu mel nii.
Dëgg la.
Mu yoonu jëf, yoonu xidma.
Est-ce que
Te alxuraan ba mu daj. Wax la, waaye jëf lay tegtale.
Jëf lay tegtale, dëgg la.
Mel ni ëllëg Yàlla dina wax ne ana ñi doon jàng alxuraan? Ñëpp ñëw, waaye bu ne ana ñi ko doon jëfe, ñu bari ñoo ñu bari danañ des ginnaaw.
Dañuy taxaw.
Mu mel ni kon ña cay des mooy néew. Kon mu mel ni lii alxuraan la.
Est-ce que
Moo tax maam Cheikh doon wax naan alxuraan ba mu daj jëf na lu tax mu jóg.
Est-ce que Est-ce que
Ndax jëf joo gis rek, li wax joo gis rek jëf lay tegtale.
Jëf lay tegtale.
Maam Cheikh Fall daana wax ne yoon bi balance la. Tiim ci di wax soo ba ngoon mu génne virgule, waaye boo ci tegee liibar nag mu génne ko.
Dëgg la de.
Kon mu mel ni yoon bi yoonu jëf la.
Jërëjëf Ndaw.
Yoonu wax.
Jërëjëf.
Mais sëñ Amdi Modou Mbenda soññ nañ murit yëpp.
Dëgg la.
Soññ bokki Baye Fall yëpp. Képp ku yaakaar maam Cheikh Fall nga ñëw wuy si ko. Te xam ne la nga nekk jaru ko.
Dëgg la.
Ndax lii mooy li nga xam ne mooy li ëpp solo ci lépp.
Est-ce que
Mu mel ne ñoo ngi ci nawet, dañuy wax nawet bu nangu nag xol yi nangu moo Te Cheikh Fall moom xol yi nangu Ngir liggéey Sëñ Touba.
Xol yi nangoo ko gën. Xol moom la moom.
Sëñ Touba moom kenn ku ne xam ne am nag pay.
Dëgg la.
Ndax Sëñ Sall daana wax naan boo daan liggéeyloo ay murit, du ma leen yërëm, ndax xam fay ak Sëñ Touba ngi leen di fay.
Dëgg la, dëgg la. Ndaw.
Kon murit yëpp jaajuwaat, laxasaayewaat.
Dëgg la.
Ñëw ci liggéey bii nga xam ne nii moo ñu dimbale àdduna ak àllaaxira.
Jërëjëf Ndaw.
Asalaamaaleykum wa rahmatulah.
Jërëjëf Ndaw, li nga wax tënk na lépp. Li nga wax Ndaw yaaram, alxuraan wax la day tegtale jëf. Jëf ji nag moo am solo, Cheikh Ibra Fall la ko def.
Dëgg la.
Loolu tënk na wax yëpp.
Dëgg la.
Ndar képp na ko.
Ndax Yàlla.
Jërëjëf Ndaw.
Ndax Yàlla.
Jërëjëf Ndaw. Liggéey bi moom Baye Fall nii rek lay doxee. Ay murit a fi daje, ñi nga xam ne ñoo yaakaar Serigne Touba, ñëppay ñëw, kenn ku ne loo man rek nga def ko. Ki mën a yenu birig yenu ko, ki mën a maye ndox maye ndox, ki mën a móol móol. Waaye liggéey bi demeewul noo xamante ne dañ naan travaux sàngam, société sàngam moo koy liggéey, ñu war leen ay salaire ak yu demee noonu. Déedéet, ay ca murit la, kenn ku ne la nga mën ngay def, kenn ku ci ne am na loo ci man. Buñ ko boolee lépp mooy doon li Serigne Touba bëgg. Gis nga ko nii, danañ ko tabax ba mu egg ci doole Cheikh Ibrahima Fall. Mbokki téléspectateur Lumbel Kelly TV, yéen a ngi fii ci daara Seexul Xadim ji nga xam ne moo ne ci Mbacké. Ginnaaw bi ñu jotee woon ndigal li, ni ñu leen ko waxee woon rek ci Serigne Touba, mu ñëw ci sëñ Cheikh Jëmb Fall mi toogee woon jotaay maam Cheikh Ibrahima Fall. Bi Yàlla te mu dëkkaale ak maam Cheikh Fall nag, ki ko fi wuutu di Serigne Amdi Fall Modou Mbenda. Liggéey bi nag continuité la, bi fi bàyyi ko ki fi nekkal Cheikh Ibra Fall lañ tegaat lengee ci loxoom mu di ko wëyal. Jëwriñ yim ñi mi fi sampalit ñoo nekk fi di wëyal liggéey bi. Lii magasin la, ciment beeg jumtuwaay yeeg li jëm ci wàllu main d'œuvre bi nga xam ne ñoom yi ñuy jëfandikoo yëpp fii lañ koy denc. Magasin bi nag lépp loo xam ne ci liggéey bi la jëm ñu koy liggéey, fi la ñuy denc jumtuwaay yi. Loolu nag sëriñ bi da koo jël teg ko ci ay loxo, loxo yi mooy si loxo yi sëñ Matar Ndiaye Murid Sadikh mii. Lumbel Kelly TV jaaran fi, dañ leen ko woon rek xamal leen ne moom mii mooy saytu bagage yi. Matar Ndiaye, Lumbel Kelly TV mi ngi lay nuyu. Liggéey bi la sëriñ bi dénk, noo koy saytoo ak noo koy xoolee ak ban pësteef nga ci am. Bu ko defee ñun ñi nga xam ne bëgg nañ sëñ bi dénk ñu mel nii, ñu roy ci yow ba bu mu ko dénkee.
Kii ciment.
Waaw.
Tàmbali ci liggéey bi.
Waaw, bisimilah, ci bisimilah, bisimilah. Waaw, góor waay moo yor magasin bi. Gis nga ko, lii c'est un travail très dur, ndax kenn ku ñëw lii ay tonni ciment la, waaye képp ku ñëw moo lay yen te mooy saytu bagage yi. Matar Ndiaye, looy wax?
Asalaamaaleykum wa rahmatullah, waa Ndimbir Kelly Fall TV, ñu ngi leen nuyu baax, di leen siyaare, di siyaare mbokki internet yëpp.
Dëgg la.
Di ñaanal Serigne Touba Cheikh Mouhamadoul Mountakha, suñu borom yàggal ko fi te wéral ko.
Amin.
Yàggal fi Sëñ Amdi Fall moom Serigne Modou Mbenda.
Amin.
Te wéral ko lool, yàggal fi njabootu borom Touba ak Cheikh Ibra Fall yëpp.
Amin.
Di ñaanal Serigne Fallou Fall.
Amin.
Ak Cheikh Moussa jëwriñam, njabootu Cheikh Modou Fall gépp.
Amin.
Ñu ngi leen di siyaare bu baax nag.
Dëgg la.
Santaat bu baax a baax borom Touba ak Cheikh Ibra.
Est-ce que
Di sant sëriñ bi ci tawféex gu rëy gi nga xam ne boole nañu ci ba nu mën a bokk tey jii ci ñi koy liggéeyal.
Dëgg la.
Loolu ñu ngi ciy sant bu baax a baax te xam ne du liggéeyub ndey, du barket bàyyi, Ndimbal la lu jóge ci sëriñ bi.
Ndimbalu sëriñ. Dëgg la.
Kon loolu ñu ngi ciy sant bu baax a baax a baax. Ñun nag sëriñ bi farale nu fii ci magasin bi.
Ci magasin bi, waaw.
Diirub bi liggéey bi tàmbalee ba tey dañu sëñ bi woowoon, boole nag ku ñuy wax sëñ Mandela Fall ak sëriñ Modou Ndongo. Ñun ñett ñu bokk nekk fii ci magasin bi di saytu bépp matériel boo xam ne daa jëm ci liggéey bi.
Dëgg la. Waaw, loolu de sëñ Matar du liggéey boo xam ne liggéey bu yomb la.
Ndax ay bagages lañ leen dénk. Te bagages yi ay main d'œuvre ñoo nekk ci biir. Muy ay travailleurs yoo xam ne tous les moments dañuy soxla pic wala ñu soxla pelle wala soxla marteau. Kon loolu présence lay laaj.
Dëgg la.
Doo am benn moment boo xam ne di nga ko ñemee absenté.
Dëgg la Fall.
Ndax bu ko defee kon dinañ soxla loo xam ne buñ ko laajee duñ la fi fekk.
Dëgg la Fall.
Te kon boobaa liggéey bi sooxe.
Dëgg la.
Mu mel ni seen présence tout le temps mënta ñàkk fii ci bërëb bi.
Loolu lu wér la.
Waaw, loolu nan ngeen koy dundee?
Waaw, loolu nag ni nga ko waxee rek lañ koy dundee. Ndax sëriñ bi moom day faral di wax ni bu la sëñ bi ne nelawal.
Dëgg la.
Nee na bul soxlaati ay bët.
Déedéet.
Ñun nag ndigal li noonu lañ koy dundee.
Waaw.
Gannaaw fii la ñu sëriñ bi woo. Faral lañu fi di ñu fi liggéeyloo, dañ jàpp ne lépp luñ fiy jariñoo tey ak ëllëg, fii ci magasin bi lañ koy amee. Ba tax na nag saa bu ñu xëyee, fii ci magasin bi la ñuy nekk, fas yéene rek saa bu fi murit ñëwee.
Waaw. Waaw.
Soxla fi dara, bu ñëwee fekk nu fi, duñ ñu woo ci rajo bi, duñ ñu wëri.
Est-ce que
Waaw, loolu nag mooy sunu taxawaay fii.
Dëgg la.
Ñi nga xam ne ñoom lañ fi nekkal.
Dëgg la.
Sëñ bi nag xam naa li tax mu boole fi ñetti nit.
Waaw.
Ndax ñaare yitte du ñàkk.
Waaw. Du ñàkk, waaw.
Ndax léeg-léeg am ku am yitte.
Waaw.
War a dem ci yitte yooyu te ñëw.
Waaw.
Bu ko defee keneen ki daf fii nekk rek.
Daf fii nekk, nekkal ko fi.
Waaw, ndax léeg-léeg sëñ Mandela Fall génn, am ci yum ne, léeg-léeg sëñ Mor Ndongo génn, am ci yum ne. Man it léeg-léeg ma génn.
Léeg-léeg nga génn, dëgg la.
Bu ko defee daal.
Waaw.
Moom saa su ne daal dana am ku fii ne.
Dëgg la, dëgg la.
Di def ndigal.
Dëgg la.
Waaw, di def ndigal.
Waaw, mu mel ni ba tey it nag, xam nga chantier bi li ñuy soxla dafa bari.
Waaw.
Comme ni ma ko waxee woon léegi rek, question bu daanaka moom lay doon.
Waaw.
Dafa am y a de certains outils yoo xam ne dafa wuute.
Waaw.
Te benn bu ci nekk lañ, te yooyu leen lu ci ne fii lañ koy jëlee.
Dëgg la.
Muy outils yu wuute.
Waaw.
Te mbooloo mi dafa bari. Ay partie la yu bari yu nekk ci biir, kenn ku nekk la ngay def.
Dëgg la.
Te loo soxla ñëw fii jël ko. Nan ngeen di mën a xàmmeewaat ne diw ak diw ak diw jëlee woon nañ fi nangam ndax delloo siwaat nañ ko? Loolu nan ngeen koy, da ngeen koy bind ci ab kaye wala nan ngeen di mën a saytoo loolu ba xam ne liñ fi jógee woon dellusiwaat na ci biir magasin?
Waaw, loolu moom xam nga suñu borom defal nañu tawfeexu ñi ëpp ci ñi ŋànk liggéey bi, di ouvrier yi.
Waaw.
Suñu borom baaxee nañu ba xàmmee nañ leen ndax yàgg nañ ak ñoom tarkal. Bu ko defee kuñ xëy jox ci dara rek, boo dee kuñ xam, du jar bind, ndax waxtu dellusi bi saa bu jotee Boo ko dellusee ñu xam ne ñëw nga, boo ñëwul suñu xel dana dem ci yow, Ndax xam nañ la.
di nga ko dellusi. dëgg la. Loolu ndimbal la.
Ñaare it bu dee koo xam ne xamuñu ko, bu ñëwee mën nañ sax laaj lu mel ni carte d'identité am wala mu bàyyi fi garantie boo xam ne moom lañ koy joxee matériel boobu muy liggéey, ndax matériel bi it dañ ko war di sàmm.
Dëgg la.
Ndax buñ ko dul sàmm, danañ dem ba am kersaay ne sëñ bi nangam manqué na fi.
Dëgg la, dëgg la.
Te mu leer ñu ne loolu sëñ bi fàgg woon na ko.
Dëgg la, dëgg la.
Kon bu boobaa day mel ni li ñuy saytuloo, saytuwuñ ko.
Dëgg la. Dëgg la.
Looloo waral anam ñaare pexe yooyu la ñuy def.
Dëgg la.
Ngir mën di ko sàmmee matériel bi.
Dëgg la.
Waaw, pexe yooyu la ñuy def ngir di ko mën a sàmmee matériel.
Est-ce que jërëjëf sëñ Matar Ndiaye. Waaw, mu mel ni rek gis na ko, dongo yi dañuy ñëw.
Mooloor yi laaj ciment.
Mooloor yi ñooy laaj ciment.
Mool, waaw.
Bu ñu ñëwee, kenn ku ne mooy jàpp saaku yen la.
Ciment bi ci mool yi. Pont set yaa ngoogu, loolu mooy tànn.
Gis nga bu ñu demee it mu daal di continuer rek nekkaat ci toog di saytu liggéey bi.
lu vert Bi loolu lépp set la.
Matar Ndiaye.
Lu ma jubantiwaat rek dina ñëw.
Muridullahi fii ci Lumbel Kelly TV.
Ngeen lekk cere rek dégg.
Waaw, boo yàggee lekk cere di nga mos a Waaw.
ba toll ni ñëpp. Seera Fall doolu wér ak kattan. Waaw, jàmbaar ngeen.
Waaw, jërëjëf sëñ Matar. Mu mel ni kon ñoo ngi ci cëppaandawul vidéo bi rek. Xanaa ay sant laa ki doon ak i ngërëm.
Waaw.
Mu mel ni rek yow mi nga xam ne yaag sëñ Mandeela Fall ak sëñ Mon Ndongo, yéen la Serigne Touba teg fii. Yal na leen tëbb kàttan.
Amiin.
Rafetal xel mi.
Amiin.
Dindi ayib yëpp.
Amiin.
Ci xel meeg xol bi.
Amiin.
Ba liggéey bi mën a egg.
Amiin.
Ndax ndigal moo am solo.
Dëgg la.
Da ngeen a bàyyi lépp ci activité ya ngeen nekkoon. Su ndigal jibee lépp ngeen di wéer fi barab, bàyyi ko ñeneen, ñëw ci ndigalul sëriñ bi ba li sëñ bi bëgg am. Te sëñ bi nee na ku def ak bëggam rek, sëñ Tuubaa dina def sa bëgg yow. Kon yàlla na sëriñ bi boole dimbali.
Amiin.
Asalaamaaleykum wa rahmatulahi taala wa barakaatu.
Waaw góor Murid Fall.
Jërëjëf, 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 jërëjëf. Waa ak saa, jërëjëf, jërëjëf. Maam Cheikh Mbow, Ahlu Café, Lumbel Kelly TV moo la seet si tey. Tey ji vendredi la tombeel 3 juin 2022, tombeeg bisub ajjuma di ñetti fan ci weeru diggiw tabaski. Maam Cheikh ñu mel dañ ko fekk nag ci yeesal yi. Baye Fall, maam Cheikh ngi yeesal de, moom mii mooy njiitu Ahlu Café. Dal bi ngay gis nii, waa Ahlu Café fi la ñu nekk. Ñii Serigne Fallou Fall jëwriñu Sëñ Modou Aminta moo leen fi teg.
Ngir Baay Faal yi ci biir, ndax café dafa bokk ci jumtuwaayu Baay Faal yi, dafa bokk ci héritage su Baay Faal. Ndax bi Serigne Touba demee Mayumba, ci la jënd café ci Yàlla sunu Borom. Bi mu ñëwee fii ci Sénégal, maam Cheikh Ibra Fall jëndaat ko ci moom. Moo tax Baay Faal moom moom café. Loolu nag moo tax Serigne Fallou Fall, saa yu ndigal li wootee, day dolli woo maam Cheikh Mbow mii, ne ko: "Maam Cheikh," mu ne Fall, mu ne ko: "Indil bagage yi, yaa ngi ñi ngay àndal, ngeen di segg café di ko jox Baay Faal yi ñuy naan." Bu ko defee dañuy liggéeyal Cheikh Ibra Fall di naan café. Baas bii ne nga gis nii, boo duggee ci biir, jumtuwaay yaa ngi fa, foofu la ñuy seggee. Maam Cheikh, mu mel ne di tàngal café di jox murid ñuy barkeelu, loolu mbégte la, ndax aw ñam la, te benn ñam ku ko joxe, bu ko Yàlla nungoo, dina la tabax junni yi njënd ci aljana. Yow Cheikh Ibra Fall xaasal la, yaag ñi nga àndal, ne la dee leen segg café di jox Baay Faal yi. Loolu ban fierté nga ciy dund ak mbégte moomu noonu ko expliqué fii ci Lumbel Kelly TV?
Waaw, alhamdulilah rabbil alamin. Sant maam Cheikh Fall sunu maam.
Waaw.
Sant Cheikh Modou Fadilou Fall. Di ñaanal Cheikh Fadilou Fall, suñu Borom yàggal ko te wéral ko.
Waaw.
Cheikh Moussa Fall Fadilou. Ñaanal Cheikh Jili Fall.
Amiin.
Jëwrinam ji nga xam ne moom maanaam moo ko taxaw fi lépp.
Dëgg la.
Yéen bokk leen ñaan suñu Borom guddal seen i fan te wéral leen, doon seen xéwal bu gën a yaatu.
Amiin.
Ak murid yi nga xam ne ñooy ànd di liggéeyal sëñ bi.
Waaw.
Rawatina nag waa ahlu bi ñu nekk di ahlu café. Ay ndaw dajaloo fi di liggéeyal sëriñ bi.
Waaw.
Di sàkku ngërëmu sëriñ bi. Waaw, di sàkkut bànneexu sëriñ bi ak bànneexu murid yi. Ndax li nga wax rek ci ne sëriñ moom saa su ne moom sàkku na fu murid yi daje, mu fexe ñu café.
Waaw.
Jox leen ñu xewlu.
Dëgg la.
Loolu nag dama cee sant sëriñ bi wér a wér a wér a wér. Cant bu rëy daal moo ci aju. Waaw, cant goo xam ne daal am na tàmbali waaye amatul yem, ndax xol yi daal da ci seet lool.
Xol seet na ci.
Sant nañ ci bu baax a baax daal, ndax aw ñam moom ku koy togg di joxe moom, loolu yaakaar naa ngëneel la. Ngëneel loolu nag Yàlla nañ ko bokk.
Amiin.
Ñun ñu koy def ak képp koo xam ne ñu ngi sedd ci sa xol ak képp koo xam ne ñu ngi koy def di ko joxe di ko jëfandikoo.
Dëgg la.
Yàlla nañ ci daje tawfeex sëriñ.
Jërëjëf.
Ci barkeb Cheikh Fadilou.
Maam Cheikh, mu mel ni yow fii nga nekk nii, mu mel ni daara la. Buñ ko doon xayma, yow yaay jëwriñ ji, waaye am na ñeneen ñoo xam ne say ndigal la ñuy déglu, ndax yow la sëñ bi jiital ci liggéey bi, liggéeyu kafe gi ci sa loxo Sëriñ Fallou teg, waaye ànd nga ko dongo yu bari nag ñoo xam ne ñoo lay jàppale ci liggéey bi. Ñooñu itam doon ndaw ñoo xam ne lan nga leen di soññee ci liggéey bi nga xam ne buñ xamoon li nekk ci biir, muy defar aw ñam ci ndigalul sëriñ bi di ko jox Baay Faal yi, lan nga leen di soññee ñoom ñi nga xam ne ñooñu nga àndal?
Waaw, ñooñu de wax dëgg Yàlla dama leen di soññ ñu gën a góorgóorlu rek. Ndax ay jàmbaar lañ yoo xam ne.
Waaw.
Sëriñ bi dong seen itte te sëriñ bi rek leen ñor.
Dëgg la.
Saa buñ xëyee ci la ñuy dox, ci la ñuy wax. Góor Yàlla yeeg soxna yëpp.
Ndeysaan.
Ci sëriñ bi la ñuy dox, ci la ñuy wax, ndax ay ndaw dong lañ.
Dëgg la.
Koo ci gis ko ne tey jii ay atam taxu ko bari yenn at.
Dëgg la.
Waaye sëriñ bi dong yitteem.
Est-ce que
Ndax boolewuñ ci lenn caaxaan wala lenn fo wala lenn àdduna. Waaw, sëriñ bi dong seen yitte.
Dëgg la.
Waaw, kon moom dañ leen di doole ñaanal rek. Tey soññ sama bopp.
Dëgg la.
Ndax mën naa ne su ma ci amul bëgg, tey ñoo ma ci ëpp bëgg.
Waaw. Ndeysaan.
Ndax tey bu demee ba toll fi ñoom, ndax kenn ku ci ne la la war dañ cey nekk.
Ndeysaan.
Kenn daal du toog ba naan ko defal naa Ndax loolu nag ndimbal la.
Ndeysaan. Waaw.
Waaw, bu fekkoon tey ñuy soññee kon romb naa la defal lii, waxal lii, dana xaw a doy waar lool. Waaye nag far Yàlla moom mën na ni bëgg nañ ñun.
Ñoo ko gën a bëgg.
Ñoo ñu gën a bëgg.
Waaw, ndeysaan.
Ku la gën a bëgg moom.
Waaw.
Doo ko soññ.
Jërul soññ, dëgg la.
Waaw, moom moo lay soññ.
Ndeysaan.
Te ñaan ñu gën koo mën rek.
Waaw.
Te gën cee jekku.
Làq ci ngërëmu sëriñ bi.
Làq ci ngërëmu sëriñ bi te gën cee am xéwal.
Amin.
Saa su ko sëñ bi bëggee daal, def ci lu kawe suñu jot ñun ñëpp.
Waaw.
Barke maam
Maam Cheikh, Lumbel Kelly TV mi ngi lay ñaanal. Yaag sa mbooloo mi nga àndal. Sëriñ bi tëbb leen kàttan bu baax.
Allahumma mi ñu bokk.
Ak sa soxna yu ñaawul yi nga xam ne ñoom nga àndal liggéey bi.
Soxna Soda Thiam.
Soxna Soda Thiam mii mooy aaw buuru këram.
ak soxna Waaw, am.
Kee dugg ci biir mooy Mooy ñetteel bi, mooy Maam Jaara.
ñetteel Maam Jaara. Waaw, tey xaar ñeneen ñu ñëwaat nag.
Te nee na bëgg na yeneen nag ñoo xam ne ñoo ciy dolli ko waat. Loolu nag jarul sama tante mais di ko dégg. Wax ko ndànk rek. Mu mel ni Moussa Kassé lañ jàkkaarlool nii. Waaye dañoo bëgg.
Waaw.
Maanaam café gi yéen ni ngeen ko, yéen nga xam yéen ne ci biir terrain bi di segg.
Waaw.
Ah, léegi yéen segg bi ñaata waxtu ngeen di segg? Ndax mel na ni suba gi sëñ bi dina leen laaj café.
Waaw.
Bu yoor yooree it sëñ bi dina leen laaj café. Gis naa bu ngoonee di ngeen yóbbuwaat café. Da ngeen di segg mu fanaan, ngeen di suukar di tàng di yóbbu, wala da ngeen di segg par ay waxtu? Nan ngeen koy seggee, nu ngeen koy doxalee?
Bu fekkee ne maanaam bu ñuy jox sëriñ bi suba teel ko moom.
Waaw.
Dañ koy segg ci guddi gi.
Ci guddi gi ngeen koy segg.
Waaw, suñu xëyee suba ci fajar gi.
Waaw.
Ñu yóbbu sëriñ bi.
Da ngeen di suukar rek yóbbu.
Waaw, ñu suukar rek yóbbu.
Waaw.
Tàngal suukar yóbbu.
Bu fekkee nag café yor yor rek, yor gi lañ koy tàngal, suukar ko yóbbu ci sëriñ bi.
Ci lañ koy saaf nag, ci lañ koy saaf.
Ci ngeen koy saaf.
Ci lañ koy saaf, ci lañ koy kii.
Loolu la ñuy wax café, café njanja xanaa?
Waaw.
Waaw, café njanja.
Moom la murid bi def nii.
Moom la, moom moo nekk nii.
Moom la ñuy waajalee waat bu ngoon
Ah, yéen kon du ngeen ko dëbb ci machine yeeg yooyu, fii ngeen koy dëbbee. Wax nga dëgg, wax nga dëgg. Bu ngeen paree lay ko fii.
Lay ko fii.
Ah, dem yóbbu ko fii ci Ah, fii ngeen koy waajale.
Fi nga xam ne fi lañ koy waajale. Waaw. Segg yaa ngi nii.
Segg gi moo nekk nii.
Waaw.
Fii ngeen koy seggee.
Fi lañ koy seggee.
Mbana gi moom ngeen di tàngal ndox mi.
Waaw, mu tàng.
Ngeen di tàng di segg.
Waaw, bu dee tàngal bi.
Waaw.
Bi daa xaw a yeex.
Waaw, da ngeen di taal gaz bi.
Dañuy taal gaz bi rek mu gën a gaaw.
Wax nga dëgg.
Waaw, loolu mooy ndigal.
Mbànd mi ci ngeen def ndox mi nga xam ne ndox du ngeen génn di ko wuti fenn. Fii daal moom la café gi nga xam ne mooy daaray waa booloo baax ji ne fii, maam Cheikh Mbow jiite ko ak mbokki dongo yi. Waañu café waa ngi nii, ndax mbirit da ngay ñëw liggéey ba sonn, ñu ne café gaa nga xelli, ñu xelli la nga naan. Waaye nag bu fi kenn néewutoon di ko saytu, kenn du naan café. Daa am ñu fi sëriñ bi teg ngir minute bu ne ñu mën a indi café jox la nga naan. Café nag leer la. Sëriñ Touba maa yombe la ko jëlee ci ndigalul boromam, jaay ko Cheikh Ibra, murid yëpp di ko barkeeloo. Benn góox bu café boo ko naanee mooy sa jéggi siraat. Café leer la, ñi ko xamul moom la ñuy jox café ñu naan baax na, waaye café leer ak sunu borom la. Kon yéen ñi koy saytu di ko taxawul sëriñ bi, yàlla leen Sëriñ Touba tëbb kàttan, yàlla ngeen dem ba lépp lu ngeen bëgg ngeen teg ci seen loxo, am ngeen la gudd fan, dem ba seeni doom seeni sët ne fii yoral café gi sëñ bi, ñu leen di fekk naa leen maam nu ngeen daan yore café, ngeen naan nangam nangam lañ ko daan defee ci doole Cheikh Ibrahima Fall. Lumbel Kelly TV mi ngi leen di gërëm, jërë ngeen jëf. Mbokki Lumbel Kelly TV, ba tey rek yéen a ngi ci liggéey bi fii ci daara Cheikhul Khadim. Waxtu waa ngi toll ci 17 heures 17 minutes fii ci complexe Cheikhul Khadim bi nga xam ne moo ne fii ci buntu Mbàkke. Tey nag àjjuma la tombeel, niñ leen ko waxee woon rek, 3 fan ci weeru diggiw tabaski, tubaab di ko wax le 3 juin la tombeel tey jii ci weeru tubaab, vendredi 3 juin 17 heures 18 minutes. Yéen a ngi ànd ak seen télévision Lumbel Kelly TV, mu leen di baaxee lenn ci image yi nga xam ne mooy bàyyeeku fii ci liggéey bi. Lii tey àjjuma ji sëkk bi moo fi am, maçon yi ñi ngi séance lenn ci mbaar yi nga xam ne mooy ànd ak bâtiment yi. Bâtiment baa ngi nii, benn bâtiment bi moo nekk nii kaw gi, beneen bâtiment baa ngi nële, ba ko ñetteel moo nekk nële. Benn bu ci nee dina am mbaar mu toll nii. Bâtiment bi am mbaaram moo nekk nii. Ma ne gaa yaa ngi def séance yi ci suuf. Gasaas bi fële ngay seen, fa la gasaas bi nekk. Fële la ñuy gaasee ciment bi. Gis nga waa gasaas yaa ngi noonu ngay gis. Waa gasaas yi ngay seen nële ca garab gële nuy wax màkk loy loy. Bu nu gaasee nag gis nga gaa yi dañ koy yaale di ko indi fii nii. Gis nga ko nii ñuy sëkk nag, ndax bâtiment bu ci dañ koy sëkk. Sëkk bi nag ay machine du ko def, ay nit ñoo koy def. Kenn ku na nga yor sa xottu bidon woo xam ne dañ ko xaaj ci digg bi di tibb kem la nga àttan, kenn ku ne mag ak ndaw, góor a jigéen, ñu koy yaale ba sëkk bi fees mel ni ko ouvrier yi bëggee. Lii mooy xibaar yi nga xam ne mooy màcc jëm ci tàkkusaan gi. Dana leen ko toppal ba ca kanam rek ba nu wàcceeg jàmm incha allah. Lumbel Kelly TV, reporter sans frontières, ndongali Fallou Diouf, télévision Lumbel Kelly, moom fan jëpp daaru. Mbokki téléspectateurs yi Lumbel Kelly TV, yéen a ngi jàkkaarloog Cheikh Amdy Fall moom Cheikh Mamadou Modou Mbenda di xalifab Cheikh Ibrahima Fall. Tey jii yéen a ngi fii ci kër Serigne Touba gi ci Mbacke, ñuy wéyal liggéey yi nga xam ne moo fi am ci ndigal Serigne Touba. Waxtu wi na ngi toll ci 18 heures 41 minutes fii ci biir Lumbel Kelly TV. Ngeen jàkkaarloo ki nga xam ne moo fi doon xalifab Cheikh Ibra Fall di Serigne Amdy Fall Modou Mbenda. Mu ñëw nii xool si liggéey bi, État de avancement yi nga xam ne mooy am ci biir chantier bi. Cheikh Amdi Fall Modou Mbenda mi ngi làng ak njabootuk Cheikh Modou Moustapha Fall gi, kii jëwriñam sëñ Cheikh Fall Ndiaye Mbeng moom ngay jàkkaarlool nii, muy xalifa Cheikh Modou Moustapha Fall, làng ak rakkam Serigne Saliou Fall Fat Saw moom Cheikh Modou Moustapha ak njabootuk Cheikh Moustapha Fall gépp ak njabootu Mame Cheikh Fall gépp. Kilifa yaa ngi ñëw ndànk-ndànk nag di nuyoo, njaboot gaa ngi nii ñëpp toog di déglu ndigal ginnaaw bi nga xam ne sëriñ bi ñëw na nag seet si liggéey bi. Murid yi ñu newoon ci waaru ñu bari ñi ngi ñëw nag di taaxeerlu liggéey bi, état de avancement yi nga xam ne moom la chantier bi am fii ci. Gis nga ko, mu mel ni nag Serigne Fallilou Fall mi jëwriñ ji nag mi ngi dugg si. Serigne Fallilou Fall mu sëñ bi demit ànd ak jëwriñam Cheikh Moussa Fall ñoo ngi nii di dugg si fii nga xam ne fi la xalifa Cheikh Ibra Fall bi toog, muy sëñ Amdi Fall Modou Mbend. Serigne Fallou Fall mooy nuyoo, Lumbel Kelly TV moo leen koy won, ànd ak Reporter sans frontière ndongali Fallou Diouf. Serigne Fallou Fall yàlla na fi yàgg te wér, ànd ak Seydina Alioune Fall ak Cheikh Chérif Assane Fall ak njabootu sëñ Modou Aminta Fall gépp ñoo ngi nii. Waa kër Serigne Mbacke Fall ñooy ñëw, sëñ Ngunda moom sëñ Bas Fall alxuraan. Serigne Ngunda ngi nii moom Cheikh Modou Bassirou Fall alxuraan, ànd ak njabootu Serigne Bassirou Fall alxuraan gépp, ka ne ca bopp ba di Serigne Cheikh Fall Jokke, di xalifa sëñ Mbacke Fall tey jii ci kaw suuf. Sëñ Fallu nuyu na ki fi nekkal Cheikh Ibra Fall ba noppi nag, di Cheikh Amdi Fall Modou Mbend. Bul fàtte ne njabootu Cheikh Moussa Fall toog nii, Serigne Cheikh Mbacke Assou Ndiaye ak Serigne Assane, ñu naan ko Serigne Assane Ndiarème, ñu naan ko Serigne Assane Yelli, ak njabootu Cheikh Moussa Fall. Serigne Talla di xalifab Cheikh Ablaye Fall Ndar moo toog nii, làng ak rakkam Serigne Fallou Fall Baye moom Cheikh Ablaye Fall Ndar. Serigne Fallou Fall mel ni nag Serigne Bada Fall moom Serigne Abdou Sakkoor nag mooy nuyoo nii. Serigne Bada Fall moom Serigne Abdou Sakkoor mooy nuyoo, moo ngi nii di nuyu ki fi nekkal Cheikh Ibra Fall, Serigne Amdi Fall Modou Mbenda. Serigne Cheikh Fall moom Cheikh Abdourahim Fall mooy nuyoo noonu ak njabootu Cheikh Abdourahim Fall gépp. Tey Cheikh Ibra Fall mooy ñëw seet si liggéey bi ak jëwriñam yi nga xam ne ñoom la sàkk teg leen fii ci bërëb bi, xool si liggéey bi ak état de avancement bi nga xam ne liggéey ba nga koy am fii ci biir Lumbel Kelly TV. Sëriñ baa ngi wax ak jëwriñam Sëriñ Cheikh Fall Ndiaye Mbeng mi nga xam ne mooy xalifab Cheikh Modou Moussa Fall. Sëriñ baa ngi wax ak moom nag di ko wax li nga xam ne mooy soññeem ci liggéey bi. Ndaw li nga xam ne mooy waxal sëriñ bi mi ngi jot li kàddu sëñ bi, sëñ Cheikh Fall Ndiaye Mbeng.
Waaye Ngunda bu ñu fontoo sëñ baa ngi waxtaan mu naan bàyyi leen jàmm.
Li nga xam ne dala ko joxoon ñu nekkal Moustapha Fall nekkal ko nga jiite liggéey bi yor ko. Nee na liggéey boobu mi ngi koy feddali. Waaw, nee na xam nga li jóge ci Cheikh Fall jëm ko Sëñ Tuubaa na mu war a mel, mu gën a sell rek. Waaw, nee na mi ngi la koy feddali. Waaw, waaw, li ci jot li kàddu cant la ak kàddu soññee rek mooy ay tànkam. Waaw, mooy ay tànkam.
Waaw, mel ni sëriñ bi mooy jottali rek sëñ Cheikh Fall Ndiaye Mbeng ni ko liggéey bi daal teg gin ko teg ci sa loxo la ñuy feddali si rek, di xam ne ñu ngi la koy gën a dénk, léppam ci sa loxo, loo ci def rek ñoo ko def, loo ci bàyyilu it ñun ñoo ko bàyyiloo. Yaay sunu jëwriñ tey ak ëllëg, liggéey baa ngoog sa loxo. Loolu la ko sëriñ bi wax noonu.
Ay Ngañ Seen di géwélub Cheikh Ibra Fall, di géwélub sëñ Modou Aminta, moom mooy bàkkal Cheikh Ibra Fall mii di sëñ Amdi Fall Modou Mbenda. Mi ngi noonu di nuyu sëriñ bi, muy géwélub Cheikh Ibra Fall mi nga xam ne moom mii bàkk na sëñ bi nag ne ko yaanuy moom Fall, yaanuy moom suñuy dund ak suñuy dee lépp yaanuy moom, muy benn slogan boo xam ne yàgg na ba yoon wi amee ba tey loolu mi ngi am.
Ak soññi boppam la.
Ki nga xam ne moo yor porte parole sëñ bi di sëriñ Saliou Fall Fat Saw mooy jot li kàddu yi jëwriñam sëñ Cheikh Fall Ndiaye Mbeng mu jóge ci Cheikh Ibra Fall sëñ Amdi Modou Mbenda.
Jaarale ab soññam nag ci murit yi ci sëriñ Cheikh Ndiaye mi ko fi nekkal nga xam ne mooy jëwriñam, di ko xamal ni mi ngi nuyu murit yi yëpp jaarale ko ci moom ak cantam ci seeni taxawaay ci fi jaar yëpp, muy bi ñu jógee fii ci liggéey bii ba dem ci liggéey bee di ndogu yi, gis na seenu taxawaay dara yokkatu ci. Kon mi ngi leen di sant, di sant seen jëwriñ ji nga xam ne moo jiite liggéey bi ak mbooloo mi. Mbooloo mi kenn bàyyiwut lenn gannaaw. Bi ñu xasee dégg kàddu sëñ bi, ñoom ñëpp daal di mobilisé wu ñëw teew ci ginnaaw sëriñ bi. Booba ba fi mu nekk kenn delluwul ginnaaw.
Sëriñ Saliou Fall Fat Saw mooy jottali kàddu yi Cheikh Ibra Fall jaar ci jëwriñam sëñ Cheikh Fall Ndiaye Mbeng.
Li sëriñ bi bëgg nag Dafa wax ni liggéey bi daa bëgg rek nu ne fi te nekk feek Pastef ba ni mu bëgg mu mel ni mu mel ni ni mu bëgg mu mel ni nag weesuwul mu mel ni sëriñam ba bëgg ba tax mu taamu leen ci indi leen fii. Te fii damaa yaakaar ni Baay Faal bu ne bu déggee kàddu yi Sëriñ Muntaxa yi mu wax keroog ba nu bàyyi ko fii ci nekku Sëñ Cheikh Jëmb te dem Poroxaan, ma xamal ko ni ko sëñ bii de loolu sëriñ bi booleel mu sëñ Cheikh Ndiaye mi ak sëñ Assane ñoom ñi ak sëñ Cheikh su ko yéene ak war bu ngeen ko war a def. Ma yaakaar ni murid bu ne rawatina Baay Faal yéene sëriñ bi joojee war ngaa dugg ci biir ak war googe mu ko mu wax ni ak war bu ngeen ko war a def, war ngaa bokk ci ñay def loolu, war nga caa bokk boole ci sa bopp. Te loolu la koy tax man mooy Pastef maa ko leen ko yéene ak war bu ngeen ko war a def. Yéene joojee war nañoo dugg ci biir war googee nu ko war a def it war nañoo dugg ci biir bokk ci ña ko war a def. Kon murit bu ci nekk te yaakaar Cheikh Ibra ak foo mën a ne bëgg-bëggub sëriñ boobu ak yéeneem jooju ci nun foo mën a ne war nga caa boole sa bopp. Bi sëriñ bi bëgg nag weesuwul liggéey bi yegg rek mel li ñu daan jot sëriñ bi faaw danañu ko yot.
Ba tey rek sëriñ Saliou Fall Fat Saw moo ngi soññee rek ci turu Cheikh Ibra Fall jëwriñam di sëñ Cheikh Ndiaye Mbeng mu làng ak jëwriñam sëriñ Fallu Fallum sëñ Modou Binta soññi murid yi ci liggéey bi ci ndigalul Cheikh Ibra Fall.
nga góorgóorlu ndax fas nañ ko yéene bu tabaski gi desee Kon sëriñ baa ngi koy soññee
Di soññiwaale it tabaski yi nga xam ne murid yi dañ koo baaxoo di ko liggéeyal sëriñ Tuuba.
Yées mukk la mu daan mel moom kay xanaa
Sëriñ bi dafa wax ne lépp mën naa dox, liggéey bi day dox, tabaski yi day dox, lépp Cheikh Ibra Fall la koy doxal.
kon nañ leen takkaat Te gën a góorgóorlu.
Yéen a ngi ci biir télévision Barkelli TV.
Na koy sëñ bi.
Sëriñ Fallilu Fall jëwriñu sëriñ Modou Aminta mooy wax nag ci turu jëwriñ ji sëñ Cheikh Fall Ndiaye Mbeng.
Sëñ Saliou leer na ko nañ nag jot na kàddu yi sëñ bi ak cantam ak ngërëmam.
Sëriñ baa ngi wax
Kon nag Cheikh Moustapha Fall mii di sëñ Amdi Modou
fii ci biir Lumbel Kelle TV, ngeen ànd ko Reporters sans frontières Ndongali Fallou Dioum.
mi ngi sant
Fii ci kanamu Cheikh Ibra Fall, sëñ Amdi Modou Mbenda.
Liggéey bi di Seex Ibra Fall yi nga xam ne it Cheikh Ibra Fall Seex seen maam, ñu jàpp ci liggéey bi ak njaboot gi. Njaboot gi bi ko waxee nag mooy samaas gi ak njaboot lañ, waaye moom taalibe lañ ko. Waaye mboolem koo xam ne maa ngi moom sëñ Moussa Fall maam la ci noonu, sëñ baa ngi lay boole ci liggéey bi. Mais ay rakk lañ, waaye noonu ay njaboot la. Njaboot gi nag dañoo jaay njureel gi jënd ak taalibe. Ak taalibe nu gën a lu mën a am, ndax loolu fekk. Li sëñ wax ci liggéey bi itam, ni ku yaakaar Cheikh Ibra Fall nu bàyyi la mu nekkoon te ñëw ci liggéey bi, loolu moom ñëpp la war. Sëñ moom li mu def, nam liggéey bi ak nam mbooloo mi ak liggéey sa xolam bu sedd ci liggéey moo tax mu ñëw. Li am na jëwriñ, am na ñu ko fi nekkal, te bu ko neexoon mën naa bañ a ñëw, waaye nam leen nag ak nam seen jëf ak rafet jëf ji nu mu rafetee ci moom, mu sedd xolam moo tax mu leen seet si rek. Waaye ñëwu fi ngir liggéey bi ñàkk a dox, ñëwu fi ngir ne da ngeen a taxaw, ñëwu fi ngeen fas yéene daa néew. Da leen ñëw ngir gërëm, di leen gërëm si sax des rek ak xolam mu sedd ci liggéey bi. Da lii yàgg na fi lool. Te maam ba léegi liggéey bu Sëñ Tuubaa liggéey loo Cheikh Ibra Fall, ku fa nekkal Cheikh Ibra Fall mooy taxawu liggéey bi di ci teew, di ko ànd ak mbooloo ba ci ay waajuram yi bàyyi ko, ba ci ay magam. Moom itam ni mu ko bëggee woon mooy bu xëyee teew fii fi yéen, ngi ànd moom ñett soo mu wàccaat mbaa mu dalal fii bés boobu mu ngeen xëyaat. Waaye gannaaw day foofu liggéey bi teg seen loxo nag, te doyloo leen ci, moo waral rek fu mu mën a ne mu ne fa téye la loolu liggéey bi ngeen téye ko. Liggéey bi nag dara manqué wu ci, lépp a ngi dox. Dara rek leen lu manqué amul, du ciment manqué wul, du fer, du suuf, du xeer. Liggéeykat yi itam ñu ngi ñëw nañu war a jëwee. Xanaa day soññee ak sant si rek. Kon nag suñu baa ngi sant ñëpp te soññ ñëpp. Bëgg daal nu bàyyi lu yitte yi te yitte yi sëñ bi. Ki faj yitte yi, suñu fajee yitte mu faj suñu yitte. Li ma wax ci tabaski itam, dégg naa ci ma ko ñu wax yi si moo demee Fall mu wax ni si moo taal Fall day am na jamono fi nekkee mos na koy tàggoo dem Dakar. Dina ko boo demee kat Modou Fall, na nga soññ ñëpp foofu jaar, xamal leen ne sëñ bi nee na tabaski yii def suñu kër yi, yii def ci kër sëñ bi moo gën a faral. Kon ku jaww looy mel xar na ko jox sëñ bi dem ci taabal ji. Ñun sëñ bi tabaski suñu yoon nekku ci noonu, sëñ bi rek moo war a tabaski, bu tabaski tabaski wàll ñëpp. Waaye nag ku am looy mel xar jox ko sëñ bi, ku jam ñaar nag am nga ndimbal, waaye mel xar daal bu kenn rey sa kër te joxoo sëñ bi ba noppi. Xar fa mu téeméer xar, jënd xarum 100 000 itam yóbbu ko sa waa kër, ba jël xarum 10 000 indi fii, loolu rafetul. Xar mu jar 100 000 sëñ bi da nga ko war a jox, waaye xar mu jar 100 000 nga jënd ko yóbbu sa xar, xar mu jar 10 000 mbaa 5000 jox ko sëñ bi, loolu moom rafet rafet moom. Nan seet yéen gën le jox ko sëñ bi. Sëñ bi daa wax naan man mënuma miim, mënta miim nag la nga ko dong la lay seer. Kon nag leen rafet le moo koy woon sëñ bi ci melokaan yi, jikko ji, jëfin yi ak waxin yi. Ndax lu mu gis rek loolu lay wax Yàlla, te Yàlla lu mu wax mu jàpp ko ci noonu. Kon nan góorgóorlu baax a baax a baax ci melokaan yi ak jëfin yi ak waxin yi ak toogaay yi. Ndax seen maam bu baax yi kat waxoon na ni toogaay murit mooy toogaay ku julli. Ni ko julli toogee la ko la murit war a toogee. Te musu fekk lay julli, musu daal sax julli. Kon yar bi teggin moom buñ ci dellu mukk tax mënoon am. Lu waaye amul ak yar ak teggin, boo ko yóbbu fenn da nga fekk lu ko mbaa mel noonu. Waaye li ngeen am nag kenn mënu ko am fu lu yéen ñi ko am rek. Ak taalibe bi daal mooy suñu alal. Suñ ko amee am na li ñu bëggoon lépp, waaye buñ ko amul amoon dara. Loolu nag góorgóorlu baax a baax a baax ci liggéey bii Sëñ Tuubaa jox Seex Faal, dafa ñun ñii noonu loo jox, ndax ñun mooy liggéeykat yi. Sëñ moom tur la la jàpp, waaye jëfandikukaay yi nag mooy ñun ñii. Loolu nag góorgóorlu baax da sa suñu laxasaay te defar wut sëñ bi rek. Xam ne àdduna moom boo ko dàq doo ko dàq ba jàpp, doo ca dàq ba raw. Mën na dàq, na dàq àdduna, dàq sëñ bi, dàq sëñ bi moom mooy dàq Yàlla rek. Waaye bu ñu ko dàqu Yàlla itam àdduna moom dana dàq. Te mu jotee fu ñu jëmee du amal njëriñ. Kon nañ góorgóorlu baax a baax ba fekk suñu laxasaay, gën a boole suñu bopp te ànd nag yéene jàmm baax nag. Daana ànd ak jàmm Yàlla moo doon sant, ànd gi loolu doon fekk pour xol yi rafetal jëf ji. Bu fay mën nekk daal nga xam ne ñaar réew ko ñetti réew ko kenn rek la ne. Cheikh Fall moom ñaar kenn rek la. Mu ngi nii tey si sa jëm wàcce liggéey, Cheikh Moussa Fall nga doon Cheikh Ibra Fall. Yaa yële waa kër Cheikh Fall yëpp, kon Cheikh Fall du ñaar kenn. Moom mii tey mooy fi Cheikh Ibra Fall. Ñun ñëpp ñu maase lax say topp ci ginnaawam, fu seen ay taalibeem, ay muritam, ak njabootam. Fu seen lu mu bëgg nu ànd ak moom. Waaye noo ñaan na mu dimbaloon ñu ci daraje Cheikh Ibra Fall, daraje maam ji Sëriñ Tuubaa, mu dimbali murid yi ba yéene ji ne seen xol yi ñu man ko. Am na bëgg lool, am na yéene lool. Kon na leen ñaanal ba li ñu bëgg daal nañ ko moom mu mën a liggéey rek. Moom li ñu metti mooy suñ bëgg te mënu ko dong mooy suñu jàngoro metti na.
Waaye li nga bëgg bu ñu ko mënee dara méttiwul. Kon li nga bëgg Fall yàlla nañ ko mën.
Amiin Fall.
Te jëfale ko na ko bëggee.
Amiin.
Di ñaan nag ci ñaanum jaamu murid yëpp nag. Sa borom mi nangu te digg ñaan. Ñu ko ñaan Cheikh Moussa Fall mi di am Modou Mbène. Maam Cheikh Fall. Guddal fanam wi lool.
Amiin.
Wéral yaram wi lool.
Amiin Fall.
Ba nekk kéemaan muy saat daal moo ko ñaan defal ko ci moom.
Amiin Fall.
Yàgg fi lool te wér lool. Te man lool. Ak mboolem rakk yi bokkam maam Cheikh Fall. Ak mboolem Cheikh yi murid yëpp ak mboolem murid yi.
Amiin Fall.
Ñoo ñaan mu yàgg fi te wér. Te dimbali na ba mu yàgg ci ginnaawam te wér.
Amiin Fall.
Ba lépp lu mu bëgg rek nu man ko. Cheikh Ibrahima Mbacke bu baax mi waxoon na si Modou Fall ni ko si Modou mu ni ko Fall mu ni ko baax xam ngeen ne su yaari kër yi day am bañ yaari kër la waxul ñetti kër su yaari kër yi la ko waxoon. Nga Mbacke loolu de bu nga xamoon moom sant mu ne ko kër gi ma ne di kër Sëñ Tuubaa ku fi nekk toog fi ma toog di Sëñ Tuubaa war a digle digle woo war a tere tere woo fu waay defee lekk nga bañ ko Sëñ Tuubaa te ko ma ko def. Ñun ne seen kër boo xamul li seen bañ nga Mbacke loolu bu nga xamee jël ko mu ko seen kër gi mbañ mooy ndigal jógee ko Sëñ Tuubaa ñu ko Seere Faal jiwu leen ko bu ñu ko defee lekk ngeen bañ ko Sëñ Tuubaa ko Seere Faal. Kon nag mbañ bu ko laal bu ko jege.
Amiin.
Nan daw wut si fii nga xam ne fi la ñuy ji, fi la ñuy seere la jëf yi, fi la ñuy fay jëf yi, fi la ñuy rafetal suñu taalibe Kon nan daw wut sëñ bi rek ku xëyee di xamal ndigal laa ngi fii tabaski yi moom duñ ci àgg rek ñu boole ko ci waaye ndigal lii mooy ndigal lu mag li ci saa si nekk nii.
Jërëjëf.
Waaye léegi nag day loo xam ne Seere Faal ko defal Sëñ Tuubaa bàyyi ko muy dund ba ni ngeen si waaye daal xar yi moom nañ fexe ba bu ñu dellu gannaaw mukk ndax yoon ne amul tànk ginnaaw tànk kanam la am. Lan defoon daaw noonu fexe dellu ko amul dellu ko foofu ndax yéene na ko si mën na ko. Kon li ñu yéene suñ ko bëggee def rek suñ bi tam ba def ko. Kon nag sëñ baa ngi sant murid yi di sant waa télé yi nga xam ne ñoo fi teew te jot li kàddu yi mu koy wax jëlee bitim réew war a dugg ci biir réew. Saa borom yàlla leen yokkal seen télé yi.
Amiin.
Yokkal leen seen xoolukaay yi.
Amiin.
Ba li ngeen ci bëgg a liggéey Seere Faal ngeen mën ko.
Amiin.
Dara yi Sëñ Tuubaa.
Allahumma.
Suñ ñoo ngi sant te jégalu. Moo ngi jégalu baax a baax nag. Waaw jërëjëf.
Jërëjëf.
Sëñ Cheikh Fall mu sëñ Fallou mi ngi toog.
Sëriñ Fallilou Fall jëwriñ sëñ Modou Binta moo doon jot li kàddu ci ndigal jëwriñam sëñ Cheikh Fall Ndiaye Mbeng mi nga xam ne mooy jëwriñu Cheikh Ibrahima Fall ji. Jàjj na murit yi, soññi na murit yi, fàttali nañu li ñu nga xam ne moom lañu war a def lépp.
Moom kat moom teew Ndax fu ñu teew ma nga fa teew suñu biir.
Sëriñ bi fàttali na ko.
Du ñaar ñetti kenn la ah ñëw na waaw kon ñëw na baax na daa demoon ab rob ku ñuy wax Baye Saliou Diagne ca Mbuur wàccoon ab liggéey ñu ko doon rob moom mu dem taxawu ji ko ak ku ñuy wax Demba Sëy waaye nee na ñëw na mi ngi ci baar bi toog. Moom bu fi ñëwutoo it xamaa ne moom nekkaal nañ ko fi. Waaw kon nag bu ñëwee kon baax na. Kon nag noo ngi seereel ni sunu teewaay mooy ab teewaay, sunu nekk mooy ak nekk, suñu wax mooy waxam, suñu jëf mooy jëf.
Est-ce que Jërëjëf Fall.
Ak mboolem ko bokk.
Sëriñ Fallilou Fall yàlla na fi yàgg te wér ak njabootu maam Cheikh Fall gépp. Xibaar yi moo bàyyi ko woon fii ci biir Lumbel Kelly TV ci teewaayu Cheikh Ibrahima Fall, Sëriñ Amdi Modou Mbenda, murid yi newoon fii.
Min ba kenn ko la nga yéene liggéey Seere Fall di Sëñ Tuubaa na ko mën te jëfe ko.
Amin Fall.
Waaw jërëjëf.
Jërëjëf Fall, jërëjëf Fall, jërëjëf Fall.
Gaa ngi ñëw nag nan ko waajal ngeen defoon daaw moom xam ngeen ko kenn ku ne na jéem a yokk lool rek. Suñ ko yokkoo rek lépp dina yokk.
Jërëjëf Fall.
Seen ndam jërëjëf.
Jërëjëf Fall. Kon tey ji àjjuma la tombeeloon 3 fan ci weeru diggu tabaski, tombe 3 fan ci weeru mois de juin 2022 fii ci complexe Seexul Xadim bi nga xam ne Serigne Touba ko jox Cheikh Ibra Fall di ko liggéeyloo ci jëwriñam sëñ Amdi Fall Modou Mbend, mu tegaat ko ci loxoy jëwriñam yi ko fi nekkal sëñ Cheikh Fall Ndiaye Mbeng ak Serigne Fall Fall ak njabootu Cheikh Ibra Fall gépp. Murid yëpp a ngi ni toog di déglu ndigalu sëriñ bi. Sëñ Basiiru Ñas Sikru laa ngi nii ak mboolem Baay Fall yi tudd yàlla. Kon nag bi jëwriñam yi waxee ba noppi nag,
mu jëm ci mboolem
ki yor kàddu sëriñ bi nag mooy jottali kàddu yi nga xam ne nag mooy kàddu yi sëriñ bi yooyu boppam nag.
Muy jëwriñ Sëriñ Touba.
Muy sëriñ Dame Fall mi.
Ñaanal ko sa borom.
Mooy porte parole sëriñ bi, mooy jottali kàddu sëriñ bi.
Yéeneem ci liggéey bi nga xam ne mi ngi koy liggéeyal maamam Xaadimu Rasuul. Sëriñ bi nag nee na mi ngi sant mboolem ñi nga xam ne ñoom la bokkal maam Cheikh Ibrahima Fall, muy ñi nga xam ne ay rakk lañ ci moom te jaay cër boobu yi jënd ko ak taalibe, di sàkk mu leen di digal ñu di ko jëfe na nga xam ne noonu la leen ko digale. Di sant mboolem taalibe yi nga xam ne ñoom it
Ñoo topp ci seen gannaaw te waxtu wu ne ñuy taataan ndigal yi, te noonu ko Sëriñ Fallu waxe rek, seen yéene jenn rek la, seenu bëgg lenn rek la, mooy mën a jëfe ndigali sëriñ bi na nga xam ne noonu la ko sëriñ bi bëggee. Sëriñ bi nag dafa wax ni tànkam yii mu ñëwaat fii tey ci sunu biir du lenn lu mooy feddali si rek xolam bu sedd, wone xolam bu sedd ak feddali ay cantam ak i ngërëmam mu jëm si mboolem ñi nga xam ne yéen ñi nga xam ne yéen a taxawu liggéey bii nga xam ne moo nu fi indi te bàyyi nu fi rek. Ndax li Cheikh Ibra digge woon ak sëñ Touba, ni ko sëriñ bi waxee, mooy féeteel sëñ Touba si ay ndigal rek, lépp lu sëriñ Touba bëgg mu jëfe ko ne ko sëriñ bi bëgg. Kon loolu mooy li war ab taalibe, te loolu moo nu bàyyi fii si liggéey bii, ndax liggéey bi ndigalu sëriñ Touba la, mu jox ko digal ko ki nga xam ne bu ñuy wax ndigal moom rek a tax muy Cheikh Ibrahima Fall. Sëriñ bi nag xolam sedd si taxawaay bi nga xam ne taxaw ngeen ko, ndax xam ko mu xam fi ngeen jaar ba mu toogee jataay bii ak léegi, nga xam ne kenn noppaluwul. Ni nu ko waxee rek, ab Baay Faal moom xamul noppalu, ndax ndigal rek moom lay déglu, waxtu wu ndigal wàccee mu jëfe ko ni ko sëriñ bi bëggee. Kon ndigal loolu li nga xam ne mu rotul benn yoon, taxut benn yoon ba nga xam ne toog na jataay bi ak léegi, muy sa màggal ga, ñu jóge ci màggal gi dem ci gàmm gi, jóge ci gàmm gi dem ci bisub Sikru Laaba, jóge fa ñëw fii ci liggéey bii, bàyyi ko fi dem ci koor gi, jóge ci koor gi dellusiwaat ci liggéey bi. Kenn ku ne xam na ni weer yi li muy gàtt gàtt amul benn waxtu boo xam ne am nañ ci waxtu wu nu mën a noppalu. Waaye li ñuy jëf lépp nag dañ koy jëf ngir mbégte, ndax loolu rek xam nañ ne moo nu fi indi te bàyyi nu fi. Mu gis seenu taxawaay ni mu rafete ak ni mu selle ak ni ngeen ko taxawoo moom mii di Cheikh Ibrahima Fall. Muy wax ni yan bi woyof na toy si moom, ndax li si waroon na diis lépp taawul ngeen ko ko, ndax ndigal lu fi rot rek ñëw ngeen ànd kook moom ba sëriñ bi am sa la ko gënal. Loolu nag moom la ñëwoon ngir feddali si ko. Yéen ñi nga xam ne yéenay ak njabootam te féete fii si liggéey bii, nga xam ne lenn lu fi ne bu nu xëyee suba ba ngoon lépp dana ko yëg, mu xam seen taxawaay ak pëstéef bi ngeen am si liggéey bi. Kër buntu kër Cheikh Fall yi mu ko séqal yëpp nag, nga xam ne kenn desut, dale kër Cheikh Modou Moussa Fall, jaar kër maam Saliou Fall ba si kër maam Ngunda Fall, nga xam ne kenn ku ne taxawaay ba nga xam ne am na ko ci liggéey bi moom xam na ko te gis na ko. Mooy ñëw nga ak sa jëmm, ñëw ak sa doole, ñëw ak sa alal, lépp def nga ko si liggéey bi ngir bëgg sëriñ bi li mu bëgg si liggéey bi rek mu am ko. Sëriñ bi ne mi ngi leen di jottali cant yoo xam ne am na fu mu tàmbalee waaye am na fu mu yem. Nee na mi ngi leen di ñaanal kattan ak wér ak xéewal yoo xam ne da ngeen jekkoo liggéey bi nu ngeen ko bëggee rek, ngeen jekkoo ko nu kawe noonu. Gannaaw loolu soññee rek mooy li sëriñ bi doon wax léegi, sëriñ Saliou, muy liggéey moom mook soññee ñoo ànd. Waxtu wu ne sëriñ bi di nu won lu tax nu gën a góorgóorlu, lu tax nu gën a jaaju, ndax doomu aadama moo bindoo ak matadi, te nit ku matadi faw muy def yenn saa lu matadi. Ak jamono ji ni mu bindoo, mu baaxoo noonu ko sëriñ bi waxe, mbañ moom muy di bañum kër sëñ Touba, muy bañ a jëfe joxe ndigal, mbañ moom it dafa am kër Cheikh Ibrahima Fall. Ndax ku jiitu ñu lay déglu war ngaa joxe ndigal, war ngaa soññee si lépp loo xam ne luy jariñ taalibe yi la. Soññee boobu nag moom la sëriñ bi indiwaat di soññi bokk taalibe yi, nii ko sëriñ Saliou waxee, fépp fu am nit nekk di fa di wuyoo Cheikh Ibra Fall wala di wuyoo ab taalibe, liggéey bii nga dégg ko, yëg ko, te ñëwoo si, indiwoo si sa doole, indiwoo si sa alal, loolu ko sëriñ bi waxee rek, loolu yaa ko wax, waaye yaa féete fenn, waaye sëriñ bi moom féete wu la fenn moom. Kon nag sëriñ bi daa soññeewaat bu baax, bëgg nun ñëpp nu góorgóorluwaat, ñu jaajuwaat bu baax a baax, jàppaat ci liggéey bi, ndax da see am yéene ju kawe kawe. Yéene ji mooy dafa bëgg mu àgg si diir bu gàtt, ñu jébbal ko caabi yi, mu téye ko nam ko waxoon ay fan ba mu soob ko, mu jox ko, jébbal ko Cheikh Mouhamadou Mountakha mi nga xam ne mooy Serigne Touba. Loolu nag la sëriñ bi bëgg mu am. Yàlla na nu sëriñ bi dimbali ba ñu àgg foofa te nu ànd koog moom. Li mu si yéene lépp sama borom kattanal ko ba mu amee ko noonu yi mu ko bëggee. Ndax loolu njariñul jaam ñëpp la, njariñul réew mi la, njariñul addina la. Sëñ Touba bu bëggee rek addina bi lépp, képp ko am soxla rek sa soxla faju. Kon sëñ mi ngi sant ñëpp, di gërëm ñëpp, di soññee nag mboolem ku fi amoon mbaar na nga dellu si waat rek sampaat mbaar yi. Ku fi daa xëy si nga bàyyi soxla ya te xëy si rek.
Bu nu féetee sëriñ bi fi ñu ko war a féete rek, sëriñ bi féete nu si soxla yi ak yittey jamono ji. Loolu la sëriñ bi doon wax ni nañ ko jottali, muy ay cant ak i ngërëm ak i soññee si ab tënk. Di ñaan Yàlla sunu borom defal ñëpp tawféex, kattan bu baree bari ak wér ak xéewal yu bari yu nu jekkoo liggéeyal sëriñ bi. Kon sëñ baa ngi sant ñëpp. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Loolu mooy kàddu yi nga xam ne moo bawoo ci porte parole Cheikh Ibrahima Fall, Serigne Dame Fall. Tey jii nag ci àjjuma yi 3 fan ci weeru diggi, sëriñ bi ñëw na xool murid yi, jàjji leen, soññ leen.
Sëriñ bi
Sëriñ Cheikh Fall Ndiaye Mbeng, Sëriñ Saliou Fall Fat Sow, Sëriñ Fall Fall jëwriñ suñu demint
Sëriñ Saliou, mënta ñàkk.
Ñaanal nañ murid yi,
liggéey bi nga xam ne moom la ñu dëgmal muy nawet xam ne ab Baay Faal
fi nekkal Cheikh Ibra Fall muy jottali ba tey rek di ñaan ci nawet bi nawetu barke.
Waaye li ëpp ci ab liggéeyam mooy si tool yi, mooy fàggu loo xam ne lu lew lay doon, ndax loolu la Cheikh Fall jàngale woon. Fu sëñ Tuubaa ma sa nekk rek, ba mu ñëwee am na wet gum ko féete, dànd ko, sàkku fa ay bërëb yoo xam ne dafay yóbbu ay dongo ñu fay liggéeyal Yàlla, liggéey boo xam ne bii lu mu fa mas a fàggu rek loolaa gënal sëñ Tuubaa si biir këram. Loolee nag moo topp taalibe yi, topp Baay Faal yi, ba kenn ku ne xam na ni ab Baay Faal moom bu ñu àggee fii xelam mépp ma nga sa tool ya, sa daara ya, muy faru dugub ji ak waajal machine yi ak lépp ngir jublu si sunu borom wàccee ay xéewalam rek ñu dugg si liggéey bi. Sëriñ bi ñuy sàkku nag sëriñ bi ñaanal réew mépp nag, ñaanal taalibe yëpp nawetub jàmm ak salaam, ndox mu bari lool te sedd guy te dal lool, nawet bu barkeel te ñu muurloo ko nun ñëpp nag. Loolu sëriñ bi ñu ngi sàkku sëriñ bi ñaanal ko mbooloo bi yëpp nag. Waaw, si turu sëriñ Saliou, sëriñ bi ñu ngi yalwaan mu ñaanal réew mi, ndax xam nañ ni réew mi moom nawet bu baax rek moo ko mën a joyanti. Kon nag nanu sëriñ bi dimbali bañ am nawet bu gaaw te barkeel te bari lool te sedd guyu. Yàlla nañ ko suñ borom defal barkeb Cheikh Ibrahima te nu fekke ko te tal ko.
Jërëjëf Fall. Kon xibaar yooyu moo wàccoon fii ci seen télévision Lou'Bess TV, ànd ak reporter Sans Frontières Ndongali Fall Dioum biir studio Mame Fatou Diop Darou. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.